Bi sabri, maanaam bu ñuy wax daal, ñu wax dëgg te Yàlla tax, tey dégg di muñ. Waaw, te xam ni fii lu fi baax, ñu xam ne Yàlla moo ñu ci dimbali rek. Ñun suñu maradi moom saa yi yaa ma gën a xam.
Maa la ko wax.
Loolu daal, loolu daal.
Mais loo takk ne andi na mat bulu.
Penda, bàyyi si ngeen def.
Timi nag.
Penda, man non, tem moom timi moom, tim moom.
Karim yow. Tuuti.
Tem Man tim yi ma si yor. Tim.
Tuuti Karim te Karim temps yi dafa bëri doole, dafa bëri xaalis.
Amiin waay, eh waay Penda.
Mu ne nii ah, Sénégalais yi ñàkk xar yëpp dem leen buntu kër Karim gis na leen xar, rawatina patriotes yi. Patriotes yi amul xar, dañ dem ba gis Karim may leen xar.
Ay xar lu muy dee xar parce que du xar la lu xar di dee xar.
Ah, dañuy tabaski.
Xar yi tabaski, ñoom kay dañ leen war a tabaski, ñoom waruñoo tabaski.
Mais temps yi bëri nga doole de.
Mais doole mooy naan bàyyi si ngay def, bàyyi si nga man doole dëkk bu Jomaay Sonko bi, dëkk bi, dëkk bu wow bii nii, ah, Yàlla dool sutura.
Mais waa Pastef
Li waaj ñu mag ba waxoon ne li góor di dundee, Yàlla bu ko jàpp baa doo la xam.
Wallaay.
Yàlla na Yàlla dool sutura.
Mais dama jaaxal, waa Pastef yi dañ naan dëkk bi dafa Jomaay, waa Jomaay tamit naan dëkk bi dafa ñu koy paasante ñoom ñaar.
ñu koy paasante ñoom ñaar. Mooy Ñoom i neen la rek la sëriñ ba la kii ba waxoon, waa ji ñëwoon ci jàkka ji ne kan moo fi mag, ñu ne kii moo fi mag, kooku yëkkati loxo mu yóbbu ko paaka ba mu yoroon indi ko mu takk dere ne kan moo fi gëm Yàlla, ñu ne imaam la, imaam ne yéen a mën a fen, ñun ñëpp a maase ci ngëm Yàlla. C'est-à-dire ñoom ñaar, ñoom ñëpp a maase. Man ab affaire Sonko Diomaye Penda, dama lay wax, man damay wax chaque fois Sénégalais yi ne leen bu ñu am matadi ak wayadiw topp Ousmane Sonko wala ñu topp Diomaye, ñu nekk ci seen i problème yoo xamante ni bàyyi problème mu Sénégalais yi, priorité yi. Seen problème yi problème politique la ak kuy toog ci pouvoir bi, kii bëgg na toog ci pouvoir bi, kii bëgg na accéder ci pouvoir bi, ci loolu lañ nekk. Te ñun je pense que loolu.
Mais Da nga jàpp ni bilan bi tey jii mënoon na ute su fekkoon tey jii Ousmane Sonko moo nekkoon à la tête de ce pays? Parce que loolu gis-gisu ñenn ñi, rawatina ñu ànd ak Sonko, qui disent que ni Sonko en 2029 buñ ko falee, dëkk bi mun na tane, comme pour dire que ni ñoom dañu dem ba dañu jàpp ni bilan yi nekkatul benn.
Waaw, mais loolu moo doy waar nag, c'est-à-dire xam nga lu grave mooy affaire dafa nekkoon projet boo xam ne fa may idéo am ñuy xaati moon wax ni nii la ñuy doxalee, mais nu ñu def ba mu nekk léegi que ñoom seen biir wax yëpp mooy benn nit kese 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 moo mën a gouverner Sénégal, bu dul moom Sénégal mënta dem fenn, Sénégal mënta baax. Moom rek moo bëgg Sénégal, moom rek mooy patriote, moom rek moo am idéo révolutionnaire bi. Te en réalité Sonko du révolutionnaire, Diomaye du révolutionnaire, mais Sonko aussi du révolutionnaire, parce que su fekkee ni la ñu waxante woon ak ñun, ñoom ñaar ñëpp war nañ ko. Te Penda, chaque jour dama koy répété, ñoom ñaar ñëpp war nañu la ñu waxante woon ak Sénégalais yi. War bi jiitu mooy mais majorité Assemblée nationale ku ko am kan la? Du Pastef? Waa xanaa du Pastef la? Ñoom dañuy xeex waa Pastef pour ñu jox Sonko pouvoir bi, pour mu gouverner au nom de Pastef, gouverner ci je veux dire ci Pastef, ci idéologie, projet bi, révolution bi ñuy wax noonu. Mais ana révolution bi? Bu fekkee ni député yi ay député Pastef lañ, ñoom ña ngay dawal oto yu jar 65 millions. Bu fekkee député Pastef yi ñoom ña ngay fayee ko ay 1 million 300. Bu fekkee député Pastef yi ñoom seen dañ leen assurer seen santé, seen couverture médicale, assurer leen lépp loo xam ne ñi ngi ci boppam, te nekk ñu lu dul ci di tàccu Ousmane Sonko ak ni nekk ci loo xam du dëgg. Donc bu fekkee ni député Pastef yooyu ñoo fi def loo xam ne dans l'histoire musul am, Ousmane Sonko dégg nga ko benn yoon bu mu waxee ne nañ fexe nag oto yi ngeen bàyyi, ngeen bañ fi nekk di dawal oto yoo xam ne nangam nangam nangam? Mais président groupe parlementaire day am fonds politique sans compter salaire am.
Ayib Daffé.
Waaw, mais kii El Malick Ndiaye mu waaye di El Mata mu tooy dafa am kii, dafa am fonds politique. Président Assemblée nationale day dem ba ay 3 milliards, 4 milliards. Waaye c'est léegi ñooñ te ñoom Pastef lañ nekk. Waaye léegi kon ñii anti système bi ñuy wax ak révolution, ban révolution la? Ousmane Sonko, gis nga juge dem mu ko toppee ni di wax 750 millions par mois. Donc kon man dama bëgg xam ñoom lan lañ mën a reprocher Diomaye ba tax ñu ne duñu ànd ak Diomaye wala Diomaye traître la. Lan ñoo yem.
Juge dem da nee na moom ba tey balaa muy am satisfaction, il faut que ñu indi leeral ci li nga xamante ni moo di fonds politique yi mu tudde woon Sonko ak ki nga xamante ni moom moo di jëriñ bi nekk wàllu finance. Ba noppi tamit lu ni mel, donte ni Cour suprême da ko gàttal, da ko gàntal, moom nee na dafa fas yéene saisir cour de justice bu CEDEAO.
Waaw, mais xam nga juge dem dafa nekk di def rek lépp loo xam peut-être yoon may na ko, parce que amul normalement en étant un citoyen sénégalais, waxuma sax opposant, képp kuy citoyen sénégalais am nga droit tu te poses ces questions d'après leurs engagements. Ñoom bi ñu ñëwee ne dañuy jël pouvoir bi, ñu ñëwee dañuy dindi lii, dañuy dindi lee, dañuy dindi lee. Ousmane Sonko moo wax ni képp koo waxati ne ko da nga am fonds politique, da lay topp ci yoon. Juge dem mi ngi ko ci topp boobu ba léegi. Mais juge dem yamul ci loolu de. Juge dem dafa bind ay lettres dem laaj leen ne pour ñu répondre ko ci fonds politique bi ñuy wax Ousmane Sonko, dëgg la wala du dëgg?
Waaye nee na laaj am ci tontu.
Mais amul kaay ma wax benn affaire de, du ci Diomaye, du ci primature, du présidence, amul kenn kuy taxaw nekk opposant wala nga nekk doomu réew mi bëgg lu leer di laaj ñu faale la. Amul, amul, amul de. Ba ci Pape Alé Niang barki dem, gis nga bi ma ko yóbbulee lettre yi pour wax ko Birame Bigué, Samedi passé rek, Birame Bigué mi ngi commenté match yi foofu. C'est-à-dire, en réalité, dama bëgg wax ni la ñoom ñoo gën a yées li fi nekkoon. Li Pastef di reprocher Diomaye, loolu seen intérêt crypto personnel la, c'est pas pour le peuple sénégalais. Li tax Diomaye taxaw di siisu mooy topp Mimi Touré la. Loolu ay guerre crypto personnel la ba tey. Mais gisuma ci kenn koo xam da nga ni lenn rek la Diomaye peut-être tane Sonko, mooy Diomaye moom bëgg na jàmm, woote na jàmm quoi. Mais Sonko moom dafa jàpp ni defante bi dafa war a yegg ba mat sëkk. Loolu kese mooy problème bi. Mais en réalité, ñoom ñëpp amu ci kenn koo xam ni mais yow yaa ngi lijjanti Sénégal. Xoolal barki dem Abass Fall génnul def émission Walfadjri, def fa émission 1h30. Est-ce que dégg nga ko benn yoon fu mu waxee waxu tabaski bi nii, occupation yi ñuy xalaat?
Waaye ñëwaat na ci sur ce qui s'est réellement passé en 2024 ci ba ñuy waajal président yi.
Mais loolu
Présidentielle bi, wax na tamit ci charte bi nga xamante ni tënkoon na leen, waxaat na ci pare na indi naay leeral daal.
Man leeral yooyu, man dama ko doon xaar ci mu nekk ci la Barthélémy Dias daan def tabaski bu jeesee, bu musaan jot des ay un mois wala 15 jours wala 20 jours comme nii, di dimbali Sénégalais yi, def social. Mu am budget boo xam day génn mairie Dakar, muy dem di dimbali Sénégalais yi, jënd xar fii, dimbali nit ñi, tàqale, dem jël benn entreprise bu mag bu mel ni Auchan, def sponsor, ñooñu ñëw, xam nga maire bi jël, mu jël engagement publicité yi, panneau yi, jàppale leen, ñooñu def publicité, xaalis dugg ci, mu jël ko def, xam nga yooyu. Indi xam-xam.
Parce que moom neen dañoo bëgg foqati mairie bi ci ay loxo.
Kan mooy foqati mairie bi ci ay loxo?
Abbas loolu la wax de.
Kan mooy laaj ko kuy foqati mairie bi ci ay loxo? Bu fekkee dañuy foqati mairie bi ci ay loxo, mooy loolu mooy ku fital fol, fital fol la. Parce que man wax naa ko fi ne dañoo coup d'état Barthélémy Dias. Abass Fall juróomi nit a ko fal, moom du maire, du maire de. Maire bi ñu fal Dakar, ñëpp jóg voté ji, ñëpp xam nañ kan la, ñu coup d'état ko. Donc nag yaakaar naa ku coup d'état, bu ñu coup d'état yi du yàq dara. C'est-à-dire mooy seen guerre crypto personnel yooyu ñu nekkoon rek.
Mairie baa ngi nii, bu leen neexee ngeen ñëw jël.
Mais yooyu yëpp, loolu yëpp ay mbir la yoo xamante ni boobu ba léegi mairie Dakar amul kenn koo xam ni falu nga Dakar, fal la nga toog ko toog bu dal, liggéey ak sa xel mu dal. Depuis ca Khalifa Sall ba tey, politique mooy jëlee maire Dakar place am. Noonu la demee, parce que politique la. Sénégal ba léegi ci politique lañ nekkoon, boobu ba léegi ci politique lañ nekk. Bu Pastef nag gën a yées, parce que seen biir la ñu nekk di xeex. Bu njëkk sax da ngaa gis ne opposant la, ki parti bi la bokk, mais ñii ñoom seen biir lañ nekk di xeex. Ba pare bëgg ñun le peuple bi nga xamante ne dañu tuur suñu deret, perte suñu temps, xeex, ñu privé ñu suñu liberté, suñuy doom dee, ñu jël suñu xaalis joxe ko ci, def lépp lu ñuy def, maanaam lépp lu taalibe def ak sëriñam, ñun defal nañ leen ko.
Ci benn vidéo, Barth tamit doon wax ni ñoom ñi ngi reyante seen biir, dañ toog seetaan, bu leen kenn yàqal.
Ah, lu
parce que ñoom ils s'opposent entre eux, donc jarul opposition bi di manifester.
C'est-à-dire ils s'opposent pas entre eux. Man moo boobu sax gëwuma ko, parce que baat boobu lañ bëgg ñoom ñaan ñoom ñoo fi nekk, ñooy opposition, ñooy pouvoir. C'est pas vrai, l'opposition existe bel et bien. Barth mi ngi dem di def tuuru Dakar, tuuru Sénégal, di dem fu nekk di sensibiliser. Khalifa Sall bërki démb def na congrès, ñëpp gis nañ ko. Thierno Alassane Sall, ñëpp gis nañ li muy def. Opposition bi yaa ngi gis, yaa ngi leen gis ci parlement bi, ñi ngi def lu ñu mën, malgré Pastef nekk seen biir di xeexante seen biir ñoom.
Waaye nag ci congrès Khalifa Sall boobu, Khalifa dafa am, Khalifa nee na objectif bi mooy rek bëgg ñoom rek ñuy exister sur la scène politique et que en réalité y a même pas de bruit et que lu ñu mel moom coup de théâtre la.
Waaw, loolu lecture Khalifa Sall la rek. Man awma lecture boobu. Ah, man Abdou Karim awma lecture boobu. Dama jàpp dañoo am problème, parce que gis nga bandi moom la, chaque fois dama koy répéter, ay bandi bu ñu defee seen deal ba pare, ba deal bi sotti, bu ñu pare partage butin bi la ñuy reyante. Pour man lii c'est tout à fait normal. Suñu borom subhanahu wa taala, malikul mulk, moom mi nga xam ne lu ko neex lay def, moom nee na ay nit Penda Karim bu ñuy ànd te man sama jëmm ji taxul, mu ne leen boole ba ñuy ànd, loolu moo la ñuy taaxale. Loolu kàddu Yàlla la.
Waaye nag des fois, Karim, li Khalifa wax day neex a gëm.